Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Saliou. Jërëjëfaat Sëriñ Béthio, Soxna Aida Saliou Thioune, jëmmi Sëriñ Béthio taalibeem bi, sunu sang bi, yàlla na fi yàgg lool tànd ko wér ci barkeb Sëriñ Béthio. Yàlla na ko ànd ak ñaari buntam yu tedd yi, amiram yi, Soxna Batoor Saliou ak Soxna Adja Saliou Thioune. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki réew meeg bitim réew, noonu yi ngeen ko gisee ci imaas yi, muy njàngum alxuraan mi nga xam ni day ndigalul Soxna Aida Saliou, di ndigal lu mu yeesal ngir ndigalul sangam bu tedd bi, di sunu sang bi, di Sëriñ Béthio. Ndax alxuraan ji ak xasiide yi ndigalul Sëriñ Saliou la, lu mu jox Sëriñ Béthio ngir mu yeesal ko ci taalibeem yépp. Waaye saa yu ñu tollee ci bisub àjjuma, xam ngeen ni dañuy yaatal njàng mi, gën koo yëkkati, gën koo fësal. Looloo tax gis ngeen kaamil yi noonu yi, njaboot ak boppam gi di ko jàng. Kon jàng alxuraan day ndigalul Sëriñ Tubaa, ginnaaw bi mu doone ndigalul Yàlla, faqra'u maa tayassara min alxuraan. Waaye foofu la ko Sëriñ Tubaa teg, noonu la ko feddalee, noonu la ko diglee. Saa su nekk mu dina ci soññ. Wa huwa allazi man ihtada bi hadyihi naala huda wa yahtawil fawsa xada saa xismatin min niqami. Waaye gis ngeen bernde yooyu ko gunge, saa yu nuy jàng alxuraan mi ngi ci cant gi, te mooy bernde. Loolu mooy yoonu Sëriñ Béthio, mooy cant gi. Bernde mooy xeetu jaamu Yàlla gi féete kaw ci xeetu jaamu Yàlla yépp, moom ak cant. Mboolem xeetu jaamu Yàlla yépp ëmbaan na leen ci biiram. Sëriñ Saaliwu jàngal ko Sëriñ Béthio, mooy rend bernde, togg ñam bu bari te neex di ko séddale, doo ci am xejj ak seen. Da ngay bég ba noppi jubloo bégle. Bernde yaa ngi noonu. Kallaa bal laa tukrimuuna al yatiima wala taxudduuna ala taxaamil miskin. Alxuraan saa su ne muy tagg berndekat yi, muy joxekatu ñam yi. Gis ngeen ña demoon sawara sax, bañ leen laaje lu leen fa dugal, bokk na ca dañ daawul joxe aw ñam. Saa su nekk nag yoon woowu yi mooy yoonu Sëriñ Béthio, mooy yoonu Soxna Aida Saliou Thioune. Moo tax njàngum alxuraan bi gunge na ko bernde yooyu yi ngeen di seen. Bii yoon nag mu daal di koy digal ñaari amiram yi, Soxna Batoor Saliou Thioune, Soxna Adja Saliou Thioune, sunu ndey yu tedd, yàlla nañ fi yàgg te wér. Gis nga nin fonke ndigalam, niñ amee taalibe, nin ko gëme, waaye nin fonke ndigalul Soxna Aida Saliou. Moo tax gis nga nin ko togge, ni mu sontoo, bernde yaatu lool. Waaye yemul nag ci kër yi ñu doon jànge alxuraan rek, waaye mboole Madina Salaam ak li ko wër, Mbuur ak li ko wër, fu daaree alxuraan nekk, Soxna Aida Saliou moo leen bernde, jox leen lu nu xewloo ci surna bi ba ñëpp tubaarkàlla. Loolu yi nag mooy ak baaxam, saa su ne mu di ko def. Liggéey baa ngi noonu, ñu ngi noonu di jàng xatmu bi. Kon nu teewlu xatmu bi tey fas nag ci barkeb sëriñ bi, ci barkeb alxuraan ji, ci barkeb xasiida yi ci taftal jëmmam ju tedd jii di Soxna Aida Saliou Thioune. Waaye sag bii mu doon, waaye mat gim loon, mat gim mat li ko sëriñ bi def. Loolu yi day noo ngi ñaan ci barkeb sëriñ Saliou, sëriñ bi yàggal ko fi te dooli ko wér, te sàmm ko, sàmmal ko njaboot gi yépp, sàmmal ko mboolem taalibi yépp. Noo ngi koy ñaanal ak buntam yu tedd yi. Tey sant bu baax a baax, di ñaan barkeb alxuraan sotti ko ci sunu kaw ñun ñëpp. Kon mbokk yi, yëf yaa ngi noonu yi. Soxna Aida Saliou yàlla na fi yàgg te ànd ko wér ci barkeb Sëriñ Béthio.